Dakar laa yem.
Woo say supporter ñu ñaanal ma ak say kilifa ak say mbokk séeréer.
Félicitations.
Waaw, loolu moo ci am solo. Mais waaw, après boo duggee open press sor, mais bu sujet wu combat bi bu ci wax, parce que ça passe loolu taxaw na. Woo say mbokk Lamsaar ñëpp bu la seet ne seen doom amati na combat, maa ngi leen di tàllal loxo sama digg ak Balla Gaye.
Pourtant dem naa ba la koy fàtte. C'est bon. Léegi gars yi, s'il vous plaît. Gars yi, ñu dégloo rek, bu ko defee mbër mi mën a wax li mu bëgg a wax, ñu mën a avancer ci liggéey bi. Siteu, ñu ngi lay nuyu. Ñu ngi lay nuyu di kontaan bu baax nag vraiment sa présence ci sa teewaay. Di am mbégte bu baax parce que tey fii nga agsi, gannaaw Yàlla, ñëpp xam nañ ne liggéey ci esprit gentleman moo la fi andi. Parce que bi ngay débuter sa carrière, ñëpp dañu ne doo mbër parce que matoo mbër. Li ñu waxoon Yékini, li ñu waxoon Modou Lo, loolu la ñu waxoon ci yow. Mais nga nekk un jeune engagé, am jom, am fulla, ànd ak ñi nga war a àndal ba tey moo la ak andi au sommet. Nga bëre ak barki démb le roi des arènes, tey ngay bëre ak l'empereur des arènes, muy le lutteur le plus populaire de l'arène, di doomi Double Less, di mbër moo xamante ne nii dugg na aussi ci histoire. Kon donc tey boo demee ba agsi fii, loolu bettul kenn nag ci ku xam làmb, ku xam aussi Dionewar nga jóge, xam ne fa la Modou Ngor Sarr dëkkoon, fa la Doudou Yaay Sarr dëkkoon, fa la Oussou Ndeb Roog dëkkoon, fa la Baat Dionewar dëkkoon, nga xam ne moom ñoom Yaxya Jóob Yékini ñoo bëree ndoo mbapat muy seen yaay. Kon tey car macha Allah fii nga agsi du chance ci yow, mérite la. Ñu bàyyi la rek nga nuyoo ak àddina parce que presse baa ngi fii, national et international, ñu ngi suivre un peu partout à travers le monde. Ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokk yi, bu ko defee nag ñu cabaxal la ay quelques laaj ci biir waxtaan.
Waaw, asalaamaaleykum. Di wax ne jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Di nuyu àdduna, di nuyu Sénégal, di nuyu diaspora bi, di nuyu Diamaguène gi ma dëkk, di nuyu sëñ Sëriñ Mbacke, sama sëriñ sëñ Sidi Mbacke alxuraan, di nuyu sama waajur ki nga xamante ne tey mooy suma yaay ak waa Diamaguène bloc 16 bi ñëpp maa leen di nuyu. Leew foole séeréer nu wana leew séeréer mi gidmam simnam mi o ɓi nuun o ndokor nuun o ndaa nuun leya nuun nga a jeyam combat fa maak koy, combat fa ne andoona nga te ref combat sereer i mafra fa andoona nga te ref Omar Sakho i nu siktaam teen, nu ndamtaam teen an nga pariyaam no combat fane i leya nuun nga combat fane a geen wa i nu sikteen a paax. Di nuyu sumay supporter aussi, samay supporter maa ngi leen di nuyu, di leen bëggee, di leen wax ne sama combat man ak Omar Sakho taxaw na. Waaw, yéen ñëpp ngeen préparé ko, waaw, jàppale ko, jaajëf.
Jërëjëf Siteu, merci. Xam naa gars yi du ñàkk peut-être ay quelques journalistes am ci ay quelques laaj, je ne sais pas, mais man li ma bëggoon njëkk a laaj rek mooy gis nañ nga jóge ci Lac 2, gis nañ nga jóge ci ki nga xamante ne nii mooy Modou Lo, mais nag tey nag nga dugg ci ki nga xamante ne nii mooy daj dëpp gi, muy Balla Gaye. Est-ce que en réalité nga xool nga Balla Gaye bu baax a baax bi ngay soog a dugg ci moom?
Waaw, li may njëkk a def, maa ngi nuyu ñi ma bokkal plateau bi, mu mel ni grand bi ñuy wax Seydou ak ki ñuy wax mooy Baye sama waay ak sama père Max, samay staff. Di leen wax ne maa leen di nuyu, di nuyu li nga xam ne mooy sponsor bi ñu àndal. Waa c'est Wili bi, Wili bi.
Waaw, Wili J.
Waa Wili si maa leen di bëggee, di leen wax ne li ngeen séntu si ñun yëpp, Yàlla suñu borom dina def lépp luñ si mën. Du yàgg dara, du bàyyi dafa ne signature bi jour bi la. Waaw, dinañ la jaayal sa produit di nga xam ne waaw bi mooy zi Boussoura bi bu baax baa ngi nii. Waaw, keneen bu naanul bii rek baaxul. Waaw, loolu moom maa ko wax. Waaw, kon daal ñoo ngi bëggee ñëpp. Père, li nga wax si combat bi, combat bi revanche la rek, dafa ma fay bor rek. Waaw, bor la ma fay.
Bor la la fay.
Waaw.
C'est-à-dire?
Daa bëri sama nijaay, wax nga ko léegi. Waaw, sama rêve jour boobu reeru ma. Yàlla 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 nelawul sama gént, gént boobu moo nekk ni tey. Waaw, góorgóorlu naa ba egsi fii, kon fii laay gën a wonee sama jom. Combat bi am na si lu ma jógee, mais loolu yëpp si ginnaaw laa ko teg. Mais lii ma dënmal, lii ma dënmal mi combat bi, combat la boo xamante ne nar naa si dem ak fulla ak fayda ak jom. Waaw, lépp loo xamante ne léegi war nañu si bis bi dinañ ko def. Waaw, mais revanche la.
Revanche.
Waaw, bor la boo xamante ne a siganaana sigana ino séeréer. Waaw,
Yaa ngi créé tension de. Yaa ngi créé tension de.
Revanche la diggante séeréer ak
Déedéet.
Li ma wax jaar naa si de, waxuma la diggante séeréer de, laa ma le nga revanche refa dama naama damano ten to ana dag naamo ten.
Ah,
Waaw.
Revanche la diggante Balla Gaye.
loolu mooy lan ci wolof? Non, may leen ko gars yi, may leen ko mu tekki loolu.
Maanaam revanche la.
Yow yaa ma ëppale ay mbokku séeréer, yow xam ngay xarit yu bari séeréer, boo demee ñu teggil la ko.
Non, pour ñu lay déglu.
Non, ñi may déglu dégg nañ ko.
Dégg nañ ko.
Waaw.
Ay wala mit.
Revanche la diggante Balla Gaye numéro 2 ak Yékini, loolu la wax.
Waaw, loolu la wax.
Dafa daanoon na jaayam. Mas nga bëre combat revanche wala c'est la première fois?
Kamal, c'est la première fois.
Père Max moom ndax wax na la revanche ni ñu koy jël?
Père daf ma ko jàngal, waxuma ko de, daf ma ko jàngal.
Jàngal ndax mokk na, jox na la bidin ndax mais ndax mokk na.
Xam nga wax daa jooy, ñu ne ko looy jooy, mu ne dafa am ku ma wax te waruma wax. Mu jooyaat, ñu ne ko looy jooy, mu ne dañ maa wax fu ma warul waxee.
Waaw.
Mais kii dafa mat. Du bàyyi moo ko taxawal.
Waaw.
Nañ xam lépp dëgg la. Kuy wut lu nooy na nga dem feneen. Bii du yooyu.
Gëm nga ni le lion de Guédiawaye ngay jàkkaar lool wala gaynde gu màgget?
Lamine, li ma wax duma ci waxaat, nee naa la bii du yooyu.
Dama ne
Na keneen ñëwaat.
gëm nga ni le lion de Guédiawaye ngay jàkkaar lool wala gaynde gu màgget ngay jàkkaar lool? Parce que am na loo ci jotoon a wax.
Màgget am ci.
Bii du yooyu, na keneen ñëwaat.
Ak ki ñëw kay doy na.
Ne da nga bëgg a bëre ak Balla Gaye 2.
Non non non, warul wax.
Lan nga gis ci Balla Gaye 2 wala loo yaakaar ne war nga maanaam combat bi nga jëlal ko sa bopp ba loo gis ci Balla Gaye ba jàpp ne war nga mën a am ci moom dara?
Mbër mu mag rek moo war a bëre ak moom.
Ah.
Déggoo père lu muy wax?
Max Siteu lañ posé
Ma ne déggoo père lu mu wax?
Ah.
Nee na kum yooyu rek.
Waaw.
Waaw, mais nee naa ko bii du yooyu. Kii maa ko mun fuuf, loolu ngeen bëggoon a dégg si olof.
Ah.
Waaw, dégg ngeen ko.
Waaw.
Waaw.
Léegi Balla Gaye 2 bëre 29 combat, am 23 ndam ak 6 défaites. Moom mooy le seul VIP boo xam ne amagul nul. Ndax jàpp nga ne le 20 juillet, maanaam li nga am ci Lac 2 am ko ci Modou Lo, muy ay victoire par avertissement, war na mën a am ci sa diggante ak Balla Gaye 2?
Waaw, xam nga yàggatul bàyyi signature bi kañ la?
Le 12.
Le 12 premier.
Waaw, nee naa la arbura ba arène nationale buñ tegoon wili ma naan bii du naan benn, lépp maa koy naan.
Ah.
Waaw, loolu laay tëjee, di nuyu ñëpp, di bëggee ñëpp, leen jox rendez-vous
Waaw, voilà.
Mais gars yi, bu kenn déplacé parce que Balla Gaye bu kenn
jour ba. Jaajëf.
Jeex na.
bu kenn déplacé.